Muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir mi Yàlla dogal tey mu jiite yoonu murit, ñu koy ziyaara di ko yeesalit suñu jaayante ak Sëriñ Touba jaarale ko ci moom ak njabootu Sëriñ Touba gépp, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko. Ku nekk ngay bind ba pare di tëral sax programme, waaye loolu xër rek la ak yaakaar tamit ni noonu ñu ko waxe noonu lay demee. Li ci jëkk moom nga xam ni moo ñu ko waxal boppam mooy nee na dina ñëw le 27, mu tombe ak bésu àjjuma di bésu juma, mu fas yéene ñëw jullee ko fii ak ñun ci jàkka ji Masalikul Jinaan. Kon ñu jàpp ni loolu moo ñu ko wax te jàpp nañ ko bu wér te ñoo ngi koy waajal. Yéeneem nag foo ko takk weesu na ko, nee na fii le 27 ci weer wi ñu nekk di mois de mai, mu tombe ak bésub àjjuma, bu neexee Yàlla fii la koy jullee ak ñun. Ban waxtu lay ñëw nag, fu muy aw ak fa muy jaar ak fu muy nekk nag, loola dañ koy baak moom ak ña nga xam ni ñii ñoo ko gën a jege tey saytu lool, te xam ni boo nekkee kilifa mu dem ba yenn at yi dab ko, ñi ko bokk muy ñun ñoo ko war a gën a sakkanal. Liñ ci tuddoon sax muy pose première pierre u institut bi, pose première pierre u institut bi desu ko fi defagum, ndax loolu dafa laaj ay waajtaay, ndax xam na ni am nañu assiette foncière boo xam ne bii ñoo ngi ci nekk di ko liggéey, muy man ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ne daanaka noppi na. Te sama mbokku journaliste yi boo xawee xóotal bu ñuy génn di commenter ak di interpréter, waaye dinaa leen réserver la primeur bés buñ ca bëggee egg, dinaa leen wax naka lay demee incha allah ak fu muy demee ak naka lañ koy def. Di woo nag ñi nga xam ni ñoo bokk ak ñoom tool bi, muy toolu lislaam bi, jiital ci mbokkam yu baax yooyu di sëñ Babacar Sy Mansour, di xalif général des Tidianes, di ko ci woo, di ko woo mbokkam bu baax moomu, ni ko kat sa doomu baay jooju kat a ngi ñuy gane si, bu ñu sañoon njaboot gépp ñëw niñ ko defee woon ci julli gi, te mu yebaloon rakkam yu baax yi ñuy xalaat sëñ Papa Malick, Yàlla Yàlla yokk ngëneelam ak ña nga xam ne ñoom la fa fekk. Di ci woo waa kër suñu maam Cheikh Oumar Al Fouti Tall, di ci woo Cheikh Mouhamadul Bachir Tall, di ci woo Serigne Madani Tall, di njabootu suñu maam tamit Cheikh Oumar, di woo suñu mbokku ahlu Laayeen yi nga xam ne suñu mbokk bu baax moomu di Baye Abdoulaye, bu yàggul la fi jóge, ku ne xam na mu demal ni mu diggante woon, na mu meloon digganteem ak Touba, soqe ko ci gox bi, ñoo ngi koy woo ak toute la communauté lébu, di woo suñu mbokk yi nga xam ne mooy sang bi Guèye, di woo le grand serigne de Dakar, les grands serigne de Dakar, di woo tamit la communauté chrétienne bi nga xam ne bii ñoo nekk fii te monseigneur jiitu ko, jiite ko, di woo tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Jamaa Ibadu Rahman ak association islamique yi, di woo.
Xaadir yi, di woo suñu mbokk ñaseen yi, di leen woo, di woo ñoom ñëpp.